قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. فقلت راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyób lislaam, di ko nuyu képp ku mën a doon ak fu mu mën a ne ci biir réew mi, ci bitim réew, ci auditeurs yi ak auditrices yi ñeel rajo Jafala FM. Di nuyu, di jiital ci nuyoo booba boroom rajo bi, boroom kër gi, di suñu kilifa, suñu waajur, suñu sëriñ Ahmad Khalifa Niass, di ñaan Yàlla may ko fan lu gudd lool, ànd ak wér, boole ñu ko defal. Delsiwaat nag ca lañ ñëw, ca lañ nexoon, te mooy continuer tafsirul Quran biñ doon def. Ngeen koy am ci rajo bi di Jafala FM bët bu set ci waxtu ci jamonoy koor gi, ci diggante 2 heures jàpp 3 heures. Démb ñu ngi yemoon ci fatihatul kitaab, ca jeexlu ba ci wala daalliin amin. Lañuy wax ci fatiha, lañ ci wax lam bari bari, lañ bàyyi moo ko ëpp 100,000 yoon. Fatiha kenn mënu koo jeexal ndax géej la. Ma dolli ci rek ne bala maa dem, ma dolli ci rek ne fatiha, xarafi abajada yi composé arab, boo ko doon lim, 18 xaraf la, muy abajada, hawada, xataya, kalamana, saafada, xarasata, thaqada, raxasha. 18 xaraf la. Xaraf yooyu yépp nag, boo koy xool ci biir fatiha, danga ca gis yépp ba mu des juróom-ñaar. Xarafi abajada yi yépp, boo ko doon xool ci biir fatiha, danga ca gis yépp ba mu des juróom-ñaar. Am na juróom-ñaari xaraf ci abajada amut ci biir fatiha, lu mel ni saa, aba, ta, sa. Sa jooja amut ci fatiha. Mooy li jàngam wolof di wax taaw comboñ. Fatiha amul jiim. Jàngal fatiha ba mu jeex, doo ca gis jiim. Fatiha amul xaalonk. Jàngal fatiha ba mu jeex, doo ca gis xaa. Fatiha amul razeyin. Fatiha du amul razeyin. Jàngal fatiha, doo ca gis razeyin. Fatiha amul shin su tooy, muy sha. Jàngal fatiha, doo ko ca gis. Fatiha amul taatànk ju tooy niki wa. Jàngal fatiha, doo ko ca gis. Fatiha amul faa. Faa doo ko gis ci biir fatiha. Juróom-ñaari xaraf yi Yàlla boolewu ko ci composé ba muy composé fatihatul kitaab mi ëmb alquran lépp, ëmbaale mbooleem secret yi téere yi ma sa wàcc yépp ci alquran ci kaw suuf. Lu tax nag juróom-ñaari xaraf yi Yàlla génne ko ci biir fatiha amut ca? Dafay junju ne kuy faral di jàng fatiha, saaga mu ca saaga nga xam ne newut ca, dafa bokk ci saawu sabuur, te sabuur xeeti mbugal la bu ñuy mbugal xéefar ku texaa di dem safara. Moo tax alquran ne leen: laa tad'u al yawma suburan waxidan wad'u suburan kathira. Kuy jàng fatiha doo bokk ca ñu ñuy wax loola. Moo tax Yàlla xasaf ci fatiha, amut ca baatu saa, te mooy taatànk jut niñ ko waxeeti taawu comboñ, comme abata sa sa jooju. Fatiha amul jiim. Lay la muy junj mooy ne kuy jàng fatiha, Yàlla dana la musal ci jaxiim, Doo ca dugg, ndax fa inna al jahima hiya al mawa. Fatiha amul xaa, li muy junj mooy xaa lonk laa bëgg a wax. La muy junj mooy kuy jàng fatiha doo perte mukk, ndax xaaw xusraan Yàlla dana la ci musal, doo perte àdduna, doo perte itam àllaaxira. Fatiha amul razayin, la muy junj mooy kuy jàng fatiha Yàlla dana la musal ca waa safara, bañ duggee safara nañuy def ca mooy di fuuxu di yuuxu comme zafir. Zafir maanaam façon xeet yi la ci yuuxu wala melokaan la. Moom la Alquran na wax ne lahum fiha zafirun wa shahiqun. Daanaka melow mbaam la. Zafir jooja du Yàlla dana ca musal kuy jàng fatiha ba du la dal. Fatiha amul siin su tooy, li muy junj mooy fatiha ku koy jàng doo texaa di mukk, la yashqa. Moom la Alquran di wax ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Kuy topp Alquran, kuy faral di jàng fatiha doo texaa di mukk. Yàlla nee na la yadillu wala yashqa. Fatiha amut raa, amut taa tànk ju tooy. Yàlla ku ko moo tax nag ku koy jàng Yàlla dalay musal ci safara woowu ñuy tuddee laza, muy kalla innaha laza nazaatan lishawa. Yàlla dana la musal ci yooyu. Kon yooyu juróom-ñaari xaraf yooyu, juróom-ñaari aaya yi ñoo lay fegal juróom-ñaari xaraf yi métit wa ca nekk ak mbugal ma ca ne Yàlla di ko xaaree xiifar ak naafeq. Kon fatiha am na solo. Ñu ngi war a talee tey nag ci saar wi ñu tuddee suuratul Baqara. Saaru nag la, nag la ko Yàlla tuddee. Baqara mooy firi nag. Xam naa nag wu rëy na, ndax saar yu gudd na lool te rëy, ndax saar yu mat na juróomi xisib. Juróomi xisib saar yu mat na ko. Muy tekki na kanaan nag wa nag wu rëy rëy la woon, yëkk wu rëy rëy la woon. Li tax nag ñu tuddee saar wi nag, xikma ca ne Yàlla dafa bëgg a xamle kéemtaan wala boog fàttali way gëm ñi kartanal Yàlla ci kéemtaan gum defoon ci nag wuñ rayoon ngir jël leen na la dóor ko aw néew, néew ba jóg wax tëddaat. Kéemtaan loola amoon, moom la Yàlla bëgg a fàttali nit ñi, ñu xam ne Yàlla kartanam gi dara taxut ko. Ñaareel ba itam ñi gëmee ci ne ndekete yoo dekki am na gannaaw dee. Su ko defee nag képp kuy dund sóoraale dekki, ndax nga xam li ngay def, xam fi nga koy defee ak ñoo koy defee. Saar wi daal sóoratul Baqara la ko Yàlla tuddee. Yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, xeeti alal yépp amoon na ko. Amoon na fas, fas yi amoon na nu mu tudd, du fi xaj ma koy tudd. Amoon na ay giléem, giléem yi amoon na nuñ tudd. Amoon na ay bëy, bëy yi amoon na nuñ tudd. Amoon na ay xar, xar yi amoon na nuñ tudd. Amoon na xataa ganaar sax amoon na ko, mbaam sax amoon na ko. Dégg nga, yooyu yëpp ci ay xeeti alal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bokkoon. Waaye maam Xalifa mi xam yonent xam siira nee na nag moom mosuñ koo gis muy moomeel lu bokk ci alal yonent Yàlla Muhammad. Am na lu ne ba mu des nag. Alalam lim nañ lépp, waaye nag mosu caa bokk. Moom lay junj ci xam ba ne laysa yulfal bayquura fi mulki Taaha fi saxiixin wala hawaahu wala xawaahu iqtinaau. Kon nag mi ngi noonu. Waaye nag day mësta bokk ci moomeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tekkiwul nag na nag baaxul, ndax gis nga mag ñi jàng am cër ci yonent bi di magi Sénégal yi, waa géew ak ga bisu gàmm bu jotee fu nag lu nag rëy rëy xeeb nañ ko pour ganale ko gën a yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nag mas naa taseeg nag benn waay mu war nag, mu tere ko ne ko wàccal nag wi, nag binduñ ko pour ñu koy war. Moo tax ñenn ci mazhab yi dañoo sib di war nag. Wax dëgg Yàlla, loo mën a war war nag, bàyyi fa nag, nag du pour war. Am na sax na dañ war nag daganut. Am na sax ñu wax ci ñoom ne war nag yéeg ca kawam toog comme na nga yéegee ci kaw fas Daganul. Ku mel ni Ibnu Arab wax ma lu mel noona. Waaye li ma bëgg a wax rek ne mooy saar wi suratul Baqara nag la ko Yàlla tuddee. Ma wax nag ne nag wakanaa nag wu rëy la woon, ndax saar wi saar wu gudd wu mag la. Daanaka saari Alquran yi moo ci gën a gudd, ndax mat na juróomi xisib. Waaye li tax Yàlla tuddee saar wi suratul Baqara, day fàttali way gëm ñi kéemtaan li amoon te Yàlla jaare la ko ci nag wuñ rayoon, te mooy dekkal kuñ rayoon ca jamonoy Banu Israël, ci jamonoy Muusa. Benn waay lañ rey, xëy rek fekk ko ci mbedd mi mu dee, kenn xamut ku ko rey. Waa mbokk yee nag daldi ñëw ci yéen ci Yàlla Muusa, comme moo fiy wax ak ci kaw suuf Yàlla. Ah, ñu laaj ko, mu wax ak Yàlla, mu wax ko kan moo rey suñ mbokk mi. Ba ñëwee ci Muusa, gaaral ko mbir mi, wax ko ko Yàlla la. Booba la Yàlla wax yu Muusa ne ko: digalal gaa yi di lay laaj, digal leen ne leen nañ ut benn nag, daal di leen jox melow nag yàgg li ci aju yépp, ne nañ ko rey. Ba buñ ko reyee, nañ jël lenn ca nag wa dóor ko kiñ dóor ko ki dee, dana dekki, dana génn, dana dekki. Bu dekkee, dana moom ci boppam dana wax ki ko rey. Loola nag day fi dekki googu loola am te Yàlla jaarale ko ci nag woowa. Loola la Yàlla bëgg a fàttali, ndax loola burhaan la, lay wu weex tàll tàll la, lu tegtale kàttanu Yàlla, lu tegtale itam ne ndeke dekki am na gannaaw dee. Kon ku daan weddi dekki, da nga ko ca mën a gëmee. Ña ngay dem, xisa bi gudd na waaye dañ koy tënk ndax njëkkalante ak waxtu wi. Ñu dem bismillaahi. Saar wi nag saaru madaniya la. Alquran bañ alquran jeex, ñaari saar ñoo fi ne, makkiya ak madaniya, amatut beneen. Daan naa wax ci jamono yee ñaan firi ca Kawlax nan ñeseen yu amut, Tiwaawan yu amut, Tubaaw yu amut, feneen amut, Sénégal yu amut, madaniya ak makkiya rek moo xam ci alquran. Li ma bëgg a wax rek mooy saar yi wàccee Makka, ñoom la ñuy faral di wax bokkut ak saar ya wàccee Madina la ñuy faral di wax. Am na différence tuuti. Ñe booy xool saar yi nga xam ne makkiya la, la ëpp ca la muy wax mooy affaire pas-pas, affaire tawxiid, wiital Yàlla, kennal ko, ndax booba lislaam mi ngi soog a door. Nit ñi mënuñoo nangu ne Yàlla kenn la, te booba xërëm bari na not ci réew mi, not ci àdduna bi, bari lool. Ndax ku xëy rek samp sa dara, tuddee ko dara, jaamu ko ne mooy xërëm. Gis nga Kaaba ga, 300 xërëm ak juróom, dégg nga, 60 xërëm ma nga fa woon. Yàlla nag day indi ay maanaa, di indi ay tegtal, di indi ay aaya, di wane ne lii yëpp ay caaxaan la, Yàlla kenn la. Saaru madaniye nag fekk na lislaam commencé am doole, mbooloo ma di yokk. Li des nag mooy jéem a xam naka la ñuy pratiquer lislaam. Mu tax saar yi wàccee Madina la ca ëpp day jàngale naka la ñuy pratiquer lislaam, attey lislaam nan la, attey nan ak nan la. Moo tax saar wi tudd na ci lu bare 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 bari. Ci buñ demee dana gën a leer. Kon nañ dem bismillaahi. Sos na ma sama wax ci turu buur bi Yàlla. Arrahmaani mooy buur bay yërëm mindaafoon yépp ci àdduna, comme niñ ko waxee woon rek. Arrahim mooy buur bay yërëm jullit rek ka soob ci àllaaxira. Bokkuñ. Rahmaani fii la xem ci àdduna, rahim yi moom àllaaxira la, mais pour jullit rek la, ku dul jullit bokkoo ca. Alif laam miim. Lii nag ay cax la ci niñ ko mën a waxee. Alif laam miim, li ëpp te gën a bari ci li ci borom xam-xam yi wax, benn kàddu la, te mooy wallahu aalam bi muraadihi, Yàlla rek a xam lim namm ci baatab alif laam miim. Ndax alquran dafa am lu ñu tuddee muhkamaat, am lu ñu tuddee mutashabihaat. Muhkamaat, ñaari baat yooya alquran tudd na ko ne fiihi ayatun muhkamaatun hunna ummul kitaab wa uxara mutashabihaat. Kon ñaari aaya yi, ñaari baat yi mooy baati alquran. Alquran boo ko doon xaaj, ñaari xaaj la: lenn la muhkamaat la, lenn la mutashabihaat la.
Lan mooy muhkamaat? Lan mooy mutashaabihaat? Muhkamaat mooy yi nga xam ne daanaka sax, maanaam boo góorgóorloo tuuti xam ko, daanaka aajowul njàng ba sori. Moo tax bari na, gis nga faatihatul kitaab, daanaka mooy ndey alquran, ëmb na léppi alquran, ëmb na léppi téere yi fi mës a wàcc ci ay yénant, te terewul xale yi ndaw yi feragul sax dañ koy mokkal. Koo gis mokkal na ko, ci góor ak jigéen, boo ko tari la faate mu jaat mu taril la ko. Muhkamaata ngoog. Mutashaabihaat nag dafa am ñaari xaaj. Dafa am mutashaabih boo xam ne kubra la, dafa yéeg, dafa niveau ba dafa kawe ba jéggi dayo. Am mutashaabih boo xam ne suxra la, niveau ba taxu koo kawe lool, waaye kawe na. Mutashaabih bi nag bi nga xam ne suxra la, dafa laaj nga jàng, dafa laaj nga xóotu ci xam-xam, dafa laaj nga dajale ay matière, dajale ay matière, gëstu fee, xam fee, jàng fee, jàng fee, soo ko xam mutashaabih bi nga xam ne suxra la. Mutashaabih bi nga xam ne nag kubra la, niveau ba dafa kawe, kooka moom jeexal téere yi, soccoo xalimba yi, naan daay taxut nga xam ko. Yàlla rek a jagoo xam ko. Loola nag mutashaabih kubra yooyu nag mooy junj yi Yàlla di junj ci bopp saar yi léeg-léeg, lu mel ni alif laam miim. Yàlla andi na ko ci benn xaraf, gis nga xaaf, gis nga nuun. Andi na ko ci ñaari xaraf, muy xaa miim. Mu indeti ko ci ñetti xaraf, muy alif laam ra, comme alif laam miim bi ñetti xaraf. Mu indi ko ci ñeenti xaraf, ni ki alif laam miim saad. Indi ko ci juróomi xaraf, ni ki kaaf haya ayn saad ak xaa miim asin qaaf. Gis nga Yàlla lii yépp nag, maanaam junj yi dafay tegtale mutashaabih, dafa bokk ci mutashaabih bi nga xam ne kubra la. Wax naa ne jeexal téere yi, soccoo xalimba yi, naan daa yi taxut nga xam ko. Moo tax boroom xam-xam yi wax ci tafsir, boroom xam-xam yi firi alquran, li ñuy mën a firi, li ñuy dégg dégg alquran, mosoo ca dégg ku ko firi lu may rek ne allahu aalamu bi muraadihi. Dafa bokk ci mutashaabih kubra. Moo tax terewut nag am na ay tawilaat, am na ay taawil. Taawil ya nag mën nañ caa junj tuuti, lu mel ni alif laam miim. Ñu ne alif gi allahu la, laam gi latiifu la, miim gi Muhammadu la. Su ko defee ñu abrégé ko ci alif laam miim. Loola tawil la. Waaye booy xool alif laam miim, mën nga caa génnee, boo jëlee alif gi, boo jëlee miim gi jiital ko, tefal ca alif ja, teg ca laam ja, dalay jox maalu ji firi alal. Alif laam miim baatab maaloong ca. Ma ne mbaadu kon secret da cee ne buy joxe alal. Ah, mat naa gëstu kon, Yàlla ñu ko Yàlla xamal dem noonu la. Alif laam miim. Waaye daal firi mi gën a gàtt, gën a fasaa, mooy ne wallaahu, Yàlla daal, aalamu, mooy aji xam, bi mu muraadihi, ci li mu namm ci alif laam miim. Comme ni ma ko waxee, dafa bokk ci mutashaabih yi nga xam ne kubra la. Kutubu tafasir yépp li ñuy bari bari loolu lañ wax, Yàlla xam lim ca namm lan la. Bu fekkee nag mutashaabih bi nga xam ne suxraa la, moom boo xóotee tuuti ci xam-xam, Yàlla may la nga xam ko. Moom la alquran di wax ne wa maa yaalamu tawilahu illa allah warraasixuuna fi l ilmi. Su ko defee ñoom dañ koy xam. Waaye mutashaabih bii nag Yàlla rek moo ko jagoo xam ko. Yàlla ne zalika alkitaab, bi la téere, maana haada alkitaab. Li tax Yàlla waxul haada alkitaab, te haada ismu ishaara la lil qarib, zalika ismu ishaara la mais lil baid. Tey jëkk tey nag dafa indi ismu ishaara al baid. Yaa ngi téye téere bi nii tiim ko ba pare ne zalika al kitaab. Li tax loolu nag, xikma ba mooy Yàlla dafay génneeku ci waxin wi fooraayu alquran ak yëkkatikuwaayam ak màggaayam ak fam ne nam kawee ca lawxul mahfuz. Alquran yi ko bind ca lawxul mahfuz. Gendeekuwaay booba moo tax mu ne zalika al kitaab, bi la téere. Mu mel ni téere bu sori ba lay wax. Yàlla na téere bii Laa rayba, déet xeetu sikki sàkka, fii di ci ne ci Yàlla la jógee. Képp koo xam ne boroom xel nga, mu xelu, muy xelaat tey xel yi, doo sikk sàkka mukk ne Alquran du waxu Yàlla, Alquran du waxi mbindéef, du waxi mbindéef, waxi Yàlla la. Ndax ni muy waxee genn, gis nga ni Yàllaa ngi composé Alquran, ñu ngi ko wàcce ci luga arab, te ba arab yi kenn dàqu leen a waxoon arab, waaye ba tey jii li arab yi di fasaa fasaa lottu nañ ci indi lu mel ni Alquran. Kon loola nag doy na tegtal ci ne Alquran ji muy téere bii, laa rayba, déet sikk sàkka, fii di nekk ci moom ne ci Yàlla la jógee. Kon kuy borom xel, képp kuy borom xel koo xam ne xelu na tey xelaat, danga doo am benn sikk sàkk ne Alquran ci Yàlla la baxoo, doo am benn sikk sàkk ne Alquran lu ñu wàcce la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbindeef sosu ko, waxut ko, kanaa waxi Yàlla la. Alquran ji nag hudan bi maanaa haadin, hudan aji jubal la, lil muttaqin, ñeexal way gëm ñi ragal Yàlla, ay lil muminina al muttaqin. Alquran dafa ñëw pour jubal, pour wane njub. Alquran dafa ñëw pour wane njub. Ñi muy jubal nag mooy ñi gëm Yàlla wala ñi gëm Alquran booleeg ragal Yàlla. Alquran dana jubal ñooña. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ca ñu Alquran di jubal. Kon gis nga baatu njub gi, hudan ji, Yàlla da ko, dafa mel ni dañ koo wéer ci Alquran te muy téere bi. Mu mel ni Alquran mooy jubal. Aha kay, Alquran dana jubal, waaye sabab baa ca jaare, mais kiy jubal xaqiqatan mooy Yàlla. Mais dafa jël isnaad bi wéer ko ci kitaab bi, mu mel ni Alquran mooy jubal, mais sabab baa ca jaar, majaaz la, waaye kiy jubal Yàlla la. Waxoon naa démb ci ihdina ne baatab njub, baatab hidaaya, Yàlla du ko may ku dul soppeem. Naka noonu la ma ca bëgg a tof tal mooy njub, saa yu ñu ko tuddee, Yàlla da ciy génn responsabilité ñépp, wane ne moom rek moo ko yor, moo koy jox ku ko neex. Moo tax mu waxoon yonent Yàlla Muhammad ne ko: innaka laa tahdi man ahbabta. Hee yonent, jox naa la lépp nag, waaye njub nag taxut, maanaam du ku la neex jub. Jub sama loxo la ne, maa man Yàlla maa koy jox ku ma neex. Waaye terewul nag yonent Yàlla Muhammad mooy waasitatu bi nga xam ne moo dox suñu digganteeg suñu borom ci ay arzaq, ci nga xam ne xisiya la ak maanawiya. Te dara gën te wërsëg ak gëm Yàlla wala wërsëg ak njub, dégg nga, Yàlla ci loxoom la koy jaarale. Moo tax mu ne ko: wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin. Waaye njub, gisoo moom xalifa ba muy tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, daf ne ko: naala minka alhuda zawuhu bi fadlin min karimin yuniluhu man yashaau. Gis nga xam gi maam xalifa xam ne njub moom ku ko am ku ne yaa ngi ko amee ci waasitatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo waxoon ne: allahu huwa almuti wa ana alqaasim. Yàlla mooy joxe, mais man yonent may séddale. Moo tax maam xalifa waxoon ne ko: wa minka stumiddati naamaau. Képp ko am xéewal, xéewal ga ci yow la jaar soog a yegg ci moom. Waaye xam gi maam xalifa xam ne njub moom, donte kon dañ koo jaarale ci loxol yonent nga mën a jub, waaye terewul ci loxol Yàlla ne moo koy jottali ku ko neex. Moo tax mu teg ca ne: min karimin yuniluhu man yashaa, bi fadlin min karimin yuniluhu man yashaa. Li ma bëgg a wax rek mooy njub daal ci loxol Yàlla la ne. Kum neex nga jub, kum neexul du la doo jub. Yàlla na neex Yàlla ñu jub. Hudan, aji jubal la moom al téere bi, lil muttaqin, ñeel way gëm, moom way ragal ñi Yàlla. Léegi nag mi ngi indi ay melo. Aaya yi di ñëw dafa bëgg jàngale juróom benn melokaan yoo xam ne melokaanu ku ragal Yàlla, ku Alquran jubal la. Léegi nag juróom benn melo yaa ngi nii di ñëw. Buñ ko waxee nag, kenn ku ne na nga lëj mat sa bopp, nga xool ndax yow bokk nga ca am bokkoo ca.
Boo ca bokkee xam nga ko, boo ca bokkul xam nga ko. Ndax al insaanu ala nafsihi basira, nit ku ne yaa gën a xam sa bopp sa morom. Su ko defee nag, bu fekkee bokk nga ca, góorgóorlul gën caa sax. Bu fekkee bokkoo ca, gaawal buddeeku jukkee ca jikko yuñ ŋàññi yu bon yooya, daa jéem a takkaayoo melokaan yuñ sant yi, te mooy melokaanu ku gëm Yàlla. Melokaanu ku gëm Yàlla. Mu mel ni aji laaj dafa laaj ci nattale na: waaw, ñan ñooy ñi ragal Yàlla ñi Alquran di jubal? Yàlla di tontu ne: alladina, ñooñu boo leen bëggee xam mooy gaaña nga xam ne yuminuuna, danañu gëm, danañu dëggal di bil xaybi, ci am ak fàggu, ci am ak fàddu. Niñ gëmee liñ gis, noonu lañ gëmee liñ gisul. Aha kay, niñ gëmee liñ gis, noonu lañ gëmee liñ gisul. Gëm lu fàddu. Aljanna wax nañ la ko, gëm nga ko, waaye mosoo gis aljanna, xamoo fu mu de. Moo tax gis nga démb waxoon na ña texe ba ñuy dox pour dem àjjana, dañ ko doon dégg rek ci àddina, boole gëm ko, waaye bañ doxee ba seen tabax yaag lumière ya, dañoo taxaw sant Yàlla ne: waay waay, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Kon gëm xëy bu melokaanu jullit bu gëm Yàlla, ku ragal Yàlla la. Safara gisoo ko waaye gëm nga ko, dekki gisoo ko waaye gëm nga ko, xisaab gisoo ko waaye gëm nga ko. Yooyu yépp ay xëybu la. Yo ni nga dégg nga, ñi nga xam ne dañuy gëm lu xamul, dañuy gëm liñ gisut, ñooña loola melokaanu ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla la. Moo tax mu ne alladina mooy gaaña nga xam ne yuminuuna, danañu dëggal ak gëm bil xaybi, ci am ak fàgdu, duñ ca yem. Muy benn melo. Kon foo fekkati ku gëm lum gisul te muy dëgg, ndax Yàllaa ko wax wala Yàlla, yonent Yàlla Muhammad ko ko wax, lu mel ni lim ñi wax ne aljanna am na, safara am na, xisaab am na, jaza fay am na, dugg nangam nangam am na, yooyu yëpp loo gisul la waaye gëm nga ko. Kon am nga benn garaat ci ne yow bokk nga ci muttaqin. Ñaareel ba mooy wa yuqiimuuna, danañu saxal, danañu taxawal asalaata, julli juróom. Kon foo fekkati ko fonk julli juróom te di ko taxawal ca anam yam waree, di ko jox aqi zahir ya ak aqi baatin ya, ci matal rukoo ya ak sujjóot ya ak ragal Yàlla gaag la ci aju lépp, bul laajte loola melokaanu ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla la. Muy ñaari garaat. Gis nga, Yàlla wa yuqiimuna la wax, soog a wax salaata. Saa yu nammee tudd baatab julli te namm ci aw tagg rek, da koy booleeg baatab iqaama bii, mooy yuqiimuuna. Ndax damay wax ne taxawal julli ak amal julli duñ benn. Yàlla nag taxawal julli la santaane, moo tax toujours da ngay gis wa yuqiimuuna. Taxawal julli la santaane. Taxawal julli nag moo tax a jóg julli, moo tax julli di def li muy def ci nit ki, te mooy inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Taxawal julli mooy matal aqi zahir ya ak aqi baatin ya, booleek jox matal rukoo ya, matal sujóot ya, matal jàng ya, matal lam laaj yépp ci toroxlu ak ragal Yàlla. Kooku moo taxawal julli. Kon taxawal julli yombut. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooy taxawal julli. Wa mimma razaqnaahum wa yunfiquuna, te danañu dépenser, danañu dundale, danañu saraxe. Mimma ca lenn, waxuma lépp de, mimma, mimma gi, min gi min baadi ma moo fi nekkoon ci misaal, min gi minam baadi yi la. Mimma ca lenn la nga xam ne razaqnaahum, wërsëgal nañ leen ko ñoom ya ñoom ñun Yàlla. Kon foo fekk jullit, jullit piir day gëm lim gis, day gëmit lim gisul. Jullit piir day taxawal julli, day fonk julli, day matal julli. Jullit piir day xam njëriñ, day xam njëriñ, di jëriñ jaami Yàlla yi. Gis nga, wa yuqiimuuna salaata, àq la bu dox sa digganteeg sa borom. Foo fekk jullit dafa war a matal àq bi dox diggante moom ak boromam. Mu teg ca wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Foo fekk jullit Gannaaw bu matalee àq bi mu dox digganteem ak boromam, na doon ki amal njëriñ jaami Yàlla yi. Yàlla nag, ki ko gënal ci mbindeef yi mooy ki ëppal njëriñ mbindeef yi. Kon Yàlla ñu Yàlla jox wërsëg wu ñuy mën di dépenser ci yoonu Yàlla. Mimma razaqnaahum yunfiquuna nag yóbbaale na lépp luy xeetu dépenser alal, moo xam wareef la, moo xam farata la, moo xam coobarewu la. Kon ñu sarax dugg na, azaka dugg na, ak lépp loo xam ne xeetu dépenser alal la wala wërsëg ci anam goo xam ne anam ak topp Yàlla ak anam ak mbaax ak anam ak njekk. Kon foo fekk ab jullit dafay doon kuy tabe, day doon kuy joxe, doon kuy dundale, doon kuy façon yooya. Muy ñetti melokaan. Walladina mooy ña nga xam ne itamit yuminuuna danañu dëggal ak gëm bi ma ca la nga xam ne unzila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow Muhammad. Kon jullit piir day gëm lépp lu yonent Yàlla Muhammad indi, da koy gëm, rawatina Alquran, rawatina téere bi ñu wàcc ci moom. Ndax Yàlla waxoon ne: wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu, lépp lu leen yonent Yàlla Muhammad indil, jël leen, ndax du indi mukk, wa ma yantiqu anil hawa, lu mu indi rek noona la. Kon jullit dafa war a bokk ca ñay gëm li Alquran wax lépp te ñu wàcce ko jaarale ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gëm lii ballale, loolu bokku ca. Wa ma unzila, ak gëm la nga xam ne wàcceef na ko, min qablika, lu la jiitu yow yonent Yàlla Muhammad, te mooy téere ya jiitu woon lépp. Ni nga gëmee Alquran, noonu ngay gëmee Tawreet. Ni nga gëmee Tawreet, gëmee ko Alquran, noonu ngay gëmee Linjiil ak Zabuur ak Furqaan ak mbooleem téere yu mas a wàcc jógee ci asamaan ñëw ci kaw suuf ngir jubal jaami Yàlla yi. Waxoon naa démb na mat na 104 téere. Yooyu yépp da nga koy gëm ni nga gëmee Alquran ji. Kon lim bëgg a wax mooy jullit piir bu nangulee boppam lim am, dafa wëlbati ko, dafa war a wëlbati ko it nangul moromam lam am. Ma unzila ilayka mooy li nga xam, wa ma unzila min qablika mooy la keneen am. Waaye foo fekk jullit, melokaanam bokk na ca day nangul moromam nim nangulee boppam. Waaye jàpp ne yow rek la, keneen du dara, jàpp ne yow rek la, feneen du dara, déedéet, loolu du melokaanu jullit. Ku ko meloon, jéem ko dindi te xam ne jukko bu ñu ŋàññi la, bokkut ci melokaanu jullit. Boo gëmalee sa bopp, gëmalalal keneen. Boo nangulee sa bopp, nangulal keneen. Waaye man la rek, du keneen bokkul, fii rek la, faneen bokkul, fii rek a baax, fee baaxul. Ah, déedéet, loolu du melokaanu jullit. Moo tax mu ne: walladina, tàggal ma gaañ a nga xam ne, yuminuuna, danañu gëm, bi maa, ca la nga xam ne, unzila, wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow Muhammad, te mooy Alquran. Wa ma unzila, ànd ak gëm la nga xam ne, unzila, wàcceef na ko, min qablika, ci lu la jiitu, te mooy téere yi ko jiitu woon. Loola ay melokaan la yoo xam ne képp ku melowoo nii, gëm li ni nga gëmee li nga am, gëmalee ko keneen it lam xam, ni nga nangulee sa bopp li nga am, ni nga nangulee ko keneen it lam xam. Loola melokaanu ci ba nag ay melokaan la yoo xam ne melokaanu ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla la. Léegi nag yow lañ mbëtal sa bopp, ndax bokk nga ca ñooña, ndax ni nga nangulee sa bopp, ndax nangulee nga ko keneen? Wa bil axirati wa hum, te ñoom, yuqinuuna, way wóolu lañ, yuqinuuna, way hóolu lañ, bil axirati, ci dikkuk àlaxira. Foo leen fekk moom melokaanu jullit day gëm ne àlaxira am na, te lu dekki xam day xam na, dekki xam na. Moo tax foo leen fekk ña ngay jëf jëf ju leen di préparé, ña ngay jëf jëfi préparé àlaxira, te xam ne àdduna du kër, àdduna day jeex. Ña ngay préparé àlaxira ci jëfal ko, ci topp Yàlla, ci wax ko ak jëf ko ak jëflante ko. Mooy wa bil axirati hum yuqinuun. Foo fekkati ko mel nii, bul laajte, jullit piira ngoog. Moo tax Yàlla kon juróom benn melo yaa ngi noona, mooy melal kaanu mu'min bi nga xam ne am na taqwa, mooy muttaqin jooja. Da ngay gëm xëybu, li nga gisul. Da ngay taxawal julli, fonk ko. Waaye loo gëm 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 xëybu te fonkoo julli, bokkoo. Da nga leen di boole. Da ngay taxawal julli, waxuma amal julli. Julli lam laaj lépp, da nga cay góorgóorlu matal ko. Te it lu la Yàlla jox ci wërsëg, Danga cey jéem a jëriñ mbindeefi Yàlla yi, boole kook namm ca jaamu Yàlla. Ak moo xam dépense booy joxe ci kër gi la, moo xam dépense booy joxe feneen la ci Yàlla, moo xam sarax la bu la war la niki azaka la, wala laneen la niki coobare la, léegi nga lu mën a doon, danga ko cay def. Da ngay nangul ni nga nangulee sa bopp itam, da nga koy nangulee keneen. Da ngay gëm Alquran boole gëmaaleel keneen ab téereem lu Alquran, ndax loola lépp ci Yàlla la bawoo. Kon koo mën a topp, tariqa boo mën a ne, na nga nangulee tariqa ba nga ne gëm ko, waaye nanguloo ko itam keneen tariqaam bam ne gëm ko, ndax lépp Yàlla la. Waaye yow fi ma nekk rek a baax, feneen baaxul, mbir mi fii rek la, fu dut fii du fenn. Loola nag du jikkoy jullit, nañ ko baax, bokkut ci gëm Yàlla, bokkut ci melokaanu jullit. Jullit tamit day gëm àllaaxira. Gëm àllaaxira du dara lu may waajal ko te mooy jëfal ko. Loolu lay na mënu lay tekki. Yàlla ne foo gisati ñu mel nii, ulaayika ñooñu la gaay ma la melal ci aw tudd, ala hudan, ñii nag ñoo nekk ci njub piir, min rabbihim, mu tukkee ci seen borom. Xam nga waxoon naa sànq hudan lil muttaqina, kon ulaayika ala hudan min rabbihim. Gis nga, wa ulaayika ñooñu la gaay ba tey, hum ñoom almuflixuun, ñooma di way texe. Ñii ñoo texe. Yàlla ñu Yàlla boole ci way texe ña. Yàlla nag da ko caa mel, da ko caa xasru, mu mel ni ñii rek, dafa mel ni ku wax ne ñii rek a texe, ku dul ñoom texewul. Ndax ni mu waxee wa ulaika hum al muflixuuna. Gis nga, bëgguma sori foofa. Su ko defee nag, kon melokaanu jullit bu gëm Yàlla taragal ko, Yàlla jàngale na ko ci juróomi aaya yi, muy juróom benn melo. Mooy lazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnahum yunfiquun, walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Yàlla ne ulaika ala hudan min rabbihim, ulaika hum muflixuun. Kon loola mooy jukkay melokaanu ku gëm Yàlla, ku nangul jaamul Yàlla. Yàlla ngi cay tofal nag yeneeni aaya di jàngale melokaanu koo xam ne xéefar la, gëmul Yàlla. Safaanu ki njëkkoon wax, safaanal jullit, moom la Yàlla di jàngale melokaanam. Mu mel ni Alquran ci yoon wi muy waxee, ba mel ni aadaam la ca na muy waxee, toujours dafay def muqaarana, te mooy lënkale wala boog dendale diggante lu baax ak lu bon, diggante ku baax ak ku bon, diggante lu leer ak lu lëndëm, diggante lu neex ak lu naqadi, diggante lu, dégg nga, li baax ak li bon. Loolu yépp pour lan? Pour nit ki xàmmee, bañ a jaawale. Ndax arab nee na wa bi diddiha tatamayazu al ashyaa. Kon nag mbir mi foofu la ne. Comme xamle nañ, Yàlla xamal nañu melokaanu ki gëm Yàlla. Li des nag mooy ñi jéem a xam nag melokaanu ki weddi Yàlla. Su ko defee xàmmee taxaw. Boo xamee ñaari melokaan yi rek, su ko defee xàmmee day dal di taxaw, dootoo jaawale. Te xam-xam ànd ak xàmmee baax na ca. Léegi nag ñu ngi jàngale melokaanu ki weddi Yàlla. Yàlla ne inna alladina, naka gaaña nga xam ne kafaru weddi nañ, kafaru diingat nañ, kafaru weddi nañ bi, te mooy xéefar si, weddi nañ ki ay, weddi nañ Alquran, daa di weddi risaalatu Muhammad ne du yonent. Dañ ne ko yow la, dégg nga, wa ma anta illa basharun mithluna, nit nga comme ñun rek, li ngay wax dara amu ci, doo yonent, doo lenn. In anta illa basharun mithluna. Weddi nañ risaalatu Muhammad, ne ko nit nga rek comme ñun, li ñuy lekk ngay lekk, li ñuy naan ngay naan, li ñuy sol ngay sol, fi ñuy tëdd ngay tëdd. Kon mënoo ñoo ëppale lenn, nit nga comme ñun. Alquran tontu na aha kay, ma ana illa basharun mithlukum walakin yuha ilayya. Dafa am lu xew, lu xewut ci yéen te xew ci man, man yuha ilayya, te yéen lam yuha ilaykum. Kon nag yonent Yàlla Muhammad, risaalaam gi képp ku ko weddi, liñ wàcce ci moom képp ku ko weddi, xamal ne sol nga mbubam kéefar, amut werante.
Moo tax Yàlla ne inna alladina, naka gaaña nga xam ne kafaru, weddi nañu, moo xam Alquran la, moo xam yonent Yàlla Muhammad la, koo ci weddi rek benn bi la. Ñooña sawaun, aji hemoo la, alayhim, ci ñoom, a anzartahum, moo xam waar nga leen, wa anzartahum, moo xam xupp nga leen, am lam tunzirhum, wala xuppoo leen, waaroo leen, tiitaloo leen, waxoo dara, nga noppi ak nga ñàkk a noppi, ñoo bokk xem ci ñii. Loo mën a wax it ak nga ñàkk a wax ñoo bokk xem, du tax laa yuminu, duñ mës a gëm. Aaya yi nag te yiis la, dafay ñëw pour tasliya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, miisloo ko, fàtteloo ko, boole dëfal ko, wan ko ne ko dafa am ci nit ñi nag ñoo xam ne jëruñ ngay sonn, jëruñ ngay xar sa tànk tubéy ci ñoom. Am na ci nit ñi ñoo xam ne buñ la teree lekk, buñ la teree naan, buñ la teree nelaw, buñ la teree xàppi, comme ni ko gaa yi di waxee. Déedéet, ñoom ñii ak loo mën a mën a mën a wax, ak loo mën a mën a def, ak loo leen mën a mën a wan, du tere ñoom ñu mel nañ mel, duñ la fekk ci li nga leen di xooy mukk, duñ mës a gëm Yàlla. Kon ku mel nii nag, moo tax Alquran waxoon ko ca beneen aaya ne ko wala tadhab nafsuka alayhim xasaratin, bul rey sa bopp, bu la dara naqari, bul naqaral sa xol ci mii ñii àdduna du yàgg bañ gëm Yàlla. Ñii ak lu mën a xew duñ mës a gëm Yàlla. Ci weddi Yàlla la ñuy xëy, ci la ñuy gontu, ci weddi yonent Yàlla Muhammad la ñuy xëy, ci la ñuy gontu, ci la ñuy nuur ba xëy dee dekkee loola, dem safara béel fa. Kon ñii seeni mbir, dégg nga, bu mu la jaaxal, bu mu la teree lekk, bu mu la teree nelaw, bu mu la dola dara naqari ngir ñoom. Moo tax mu ne ko sawaun, aji xemoo la, alayhim, ci ñoom, a anzartahum, moo xam da nga leen a waar, xupp leen, ragal loo leen, ak loo leen mën a tëkkoo ci Yàlla, am lam tunzirhum, wala da wala waaroo leen, waxoo leen dara, du tax laa yuminuun, du ñu gëm ne ñoom jarul ngay sonal sa bopp ci ñoom. Xam nga ne moos yonent Yàlla Muhammad mi fees dell ak yërmande, fees dell ak njëriñ, nga dëkk ak moom, nekk ak moom, di ko gis mu lay gis, muy def ngay gis, muy wax ngay dégg, te mënoo mu fexe fexe musa ko waane ba jëriñu ca moom. Moom itamit mënta fexe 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 ba jëriñ la. Waaye waaye toskare ñeel na kooka. Yàlla ñu Yàlla musal ci yi nit. Ba tey tey ji am na ci nit ñi ñoo xam ne mënuñoo fexe, mënoo fexe fexe ba jëriñ leen, ñoom itamit mënuñoo fexe fexe ba jëriñu ci yow. Yàlla ñu Yàlla musal ci yooyu nit. Ñooñu nag ku Yàlla nattooti nga taseeg ñoom, Yàlla nee na bul rey sa bopp ci ñoom, dalal rek, neel ci la nga ne, baleen ca lañ ne, lakum diinukum waliya diini rek. Ndax loo mën a wax itam, loo mën a defit comme effort, dara du ci réussir. Laa yuminuuna. Kon jaru ko, jarul perte temps. Am na ñoo xam ne jarul ngay perte sa temps bi, ndax temps dafa cher. Li Yàllaa ngi indi aaya beneen nag di wane maanaam sabab bi tax ñoom laa yuminuuna, sabab bi tax laa yuminuuna, ak lu mën a xew ak noo mën a def, def nga am defu la de, du tax ñu jug ci, du tax ñu soppeeku, laa yuminuuna. Sabab booba nag li ko indi mooy man Yàlla xatama kaste na, xatama tëj na laahu Yàlla ala qulubihim ci seen ndabi xol ya, wala seen ala qulubihim ci seen xol ya. Yàlla kaste seen xol ya, tëj ko mu mel ni butéel bañ saañ nga bëgg caa sol ndox te ubbi woo ko, du sotti mukk, ndox du ca dugg mukk. Ndax bàkkaar bu bëree ba ëpp dafay far bët, dafay far basira bi nekk ci xol war a mën a gëm Yàlla. Gis nga, dafa am lu ñu tuddee basaru, mooy gis-gis, moom la Yàlla saxal ci xar kanam, muy bopp, muy bët. Am leneen lu tudd basira, kooko ca xol la ne, bëtu xol la. Bëtu xol boobu feek ma ngay gis kiil, boo ko waaree moo nangu, bu gisee dëgg nangu, bu déggee dëgg nangu, dégg nga, boo ko jàjjee mu jàjju, boo ko waaree mu gëm, boo ko waxee mu nangu, loo ko sant mu wax mu def, boo ko teree lu bon mu baax. Yàlla na suñu basira di bës di gis leer naññ. Basira booba nag saa yoo xamee ne muuru na, Kooku moom liimaan dootu dugg ci moom mukk. Gis na, dégg na, ñàkk naa dégg, gisul, du tax du ko teree soppeeku. Moo tax Yàlla ne xatama kaste na, tëj na laahu Yàlla ala qulubihim ca seen xol ya, wa ala samihim ak ca seen nopp ya, duñ dégg dëgg mukk, wala duñ ko déggee itam duñ ko nangu. Wa ala absaarihim nekk na ca seen kaw bët ya, gishaawatun muuraay. Xol ya tëju na, nopp ya tëju na, bët ya tëju na, ba mel ni dañ koo muur. Ñii nag lii moo tax ba dégg nga duñ mës a gëm Yàlla. Moo xam waar nga leen, moo xam wax nga ak ñoom, moo xam waxook ñoom, dégg nga, lu ci mën a am rek du tax ñu gëm. Li ko waral mooy seen xol yaa tëju. Yàlla ñu Yàlla musal ci xol bu tëju. Seen nopp yaa tëju, te ya dégg nga, seen bët yaa tëju, mun ba mel ni dañ koo muur muuraay gu tal ba duñ gis dëgg nangu ko, duñ dégg dëgg nangu ko, doo leen wax dëgg mukk mu dugg roogaat ci seen xol ya. Yàlla nag ne walahum war na ci ñoom azabun mbugal azimun ba de aji tar, te mooy mbugal moo xam ne mu sax la, du dañ mukk, te mooy dañuy béel safara. Kon xéefar, melokaanu xéefar mooy lii. Am na ñoo xam ne loo mën a wax du leen tax a soppi, dara mënu leen a soppi. Am na ci nit ñi, Yàlla ñu Yàlla musal ca ñooña. Kon xéefar baaxul, Yàlla ñu Yàlla musal ci xéefar. Moom béel safara rek mooy àtteem. Léegi nag aaya yi di ñëw, Yàlla ngi ciy jàngale beneen kuréel. Ñetti kuréel ñoo fi teew tey: première, deuxième ak troisième. Première mooy melokaanu ñi gëm Yàlla yi, juróom benn la, wax naa ko, moo jeexee ca muflixuuna. Yàlla tofal ca melokaanu xéefër. Aaya yi di ñëw nag mu ngi jàngale troisième kuréel bi, te mooy melokaanu naafiq. Moo gën a garaaw xéefar. Naafiq moo gën a garaaw xéefar. Alquran mii nettali ko moo ko jàngale. Xéefar lu muy bon bon bon, naafeq ko gën a bon. Xéefar lu muy yées yées, naafeq ko gën a yées. Xéefar lu muy garaaw garaaw, naafeq ko gën a garaaw. Kon naafeq baaxut, Yàlla ñu Yàlla musal ci doon naafeq. Aaya yii di ñëw, xéefar ba ko Yàlla di jàngale, ñaari aaya rek la indi melokaanu xéefar: inna allazina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna, xatama allahu ala qulubihim wa ala samcihim wa ala absaarihim gishawatun wa lahum adabun azim. Melokaanu xéefar jeex, pere na ca. Kanaa aaya bi gàtt na, xéefar a ngoog. Li tax naafeq gën a bon, aaya yi di ñëw Yàlla tofal na ci 13 aaya. Aaya bu ca ñëw gën a yées ca morom ci melokaanu naafeq. Tey lépp naafeq rek lay jàngale. Kon naafeq gën a garaaw. Xéefar ñaari aaya rek lañ wax ci moom mu jeex. Naafeq Yàlla dana wax ci moom 13 aaya, ba pare solal ko me indi 10 melo ci moom, 10 melo ak moom ci moom Yàlla melal na ko ne melokaanu naafeq la. Li garaaw mooy loola. Moo tax naafeq, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla indi na 10 melo yoo xam ne benn baaxu ca, lépp shania qabixa, dafa bon, ñaaw, yooyu tegtale na ñoom dañoo sax ci réer, ñoom naafeq ya. Mu tax naafeq foo ko fekk mi ngi sol 10 mbubu wala 10 melokaanu ci moom. Foo fekk naafeq fenkat lay doon. Waxuma ko, Yàllaa ko wax, dana gën a leer ci aaya yi ñëw. Foo fekk naafeq workat lay doon. Waxuma ko, Yàllaa ko wax. Foo fekk naafeq pexekat lay doon. Foo fekk naafeq ku dese lay doon, xel ma day gàtt. Foo fekk naafeq yëjjikat lay doon. Foo fekk naafeq yàqkatu suuf lay doon. Foo fekk naafeq jaahil lay doon. Foo fekk naafeq ku réer lay doon. Foo fekk naafeq kuy dengi dengi lay doon, du xam fu muy taxaw, du xam gauche la jëm wala droite la jëm. Foo fekk naafeq day xeeb ku gëm Yàlla, day xeeb nit ak Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci melokaanu naafeq. 10 meloo ngi ni Yàlla melal ko ne naafeq ni la mel. Te yi xam nga ne benn baaxu ca, bu ñëw gën a yées: fen, xor.
Pexe, dese, yijj, yàq suuf, riir, booleeg doon jaahil, booleeg di déngi déngi, doo fii doo fële. Yàlla wax na ko laa ilaha illa wala ilaha illa, bokkuñ ci jullit ñi, bokkuñ ci yéefar sax, kenn xamul liñ doon lan la, safuñ xorom, safuñ suukar, weexuñ ñuulul. Dégg nga, moo tax aaya yi di ñëw naafeq lay jàngale. Yàlla tudd na 13 aaya di jàngale melokaanu naafeq, kon naafeq gën a garaaw. Li yéeme nag, waaw, bu fekkee ne naafeq gën a garaaw, naafeq gën a bon, waaw, lu tax Yonent sallallahu alayhi wasallam reyut naafeq yi? Te nga gis nga ne takk nañ xare ba tàyyi dem di xeex ak xéefar si pour rey leen. Liñ rey ci xéefar kenn xamul nu mu toll. Dugg ci diine ji rek tuub mbaa ñu rey la nga dee dem safara. Waaw, te mosu ñoo takk xare pour xeex ak naafeq yi, te naafeq gën a garaaw xéefar, loolu jaaxalu la? Ah, kéemaan la, loolu yéeme na trop. Waaye nag Yonent sallallahu alayhi wasallam moo fegoon boppam ci xeex ak naafeq yi pour rey leen, ànd ak xam ne xéefar, naafeq moo gën a garaaw xéefar. Ndax Yonent moo waxoon, moo jàkkaarloo ak Sidna Omar benn bis ne ko dama sib naa daal sama gannaaw arab yi di nettali ne Muhammad da doon rey ay saxaabaam. Ndax naafeq yi dañoo ñëw tuub dugg ci lislaam, wala boog tuub tuublu, dañoo violé, dégg nga, règle lislaam. Lislaam dane woon ku tuubul nañ ko rey, ku tuub nañ ko baax. Ñoom nag ñëw nañ tuub ba pare te attewuñ atteb lislaam, newuñ ci li lislaam santaane dara. Loo mën ci ñoom, mënoo ci ñoom dara. Dafa mel ni ci misaal bañ nekkee àllaaxira, Yàlla xisaab ñépp nii rek la. Atte bi nii la: ku sa lu baax ëpp nga dem aljanna, ku sa lu bon ëpp nga dem safara. Loolu leer na. Xisaabal nañ, xisaab nañ xéefar sa seen lu bon la ëpp na lu baax la, ña nga safara. Jullit ñi seen yu baax ya ëpp na seen yu bon ya, ña nga aljanna. Waaye nag am na fi ñoo xam ne seen yu baax ya dafa tolloog yee seen yu bon ya. Lu bon liibar lañ ci indi, lu baax liibar lañ ci indi. Ñaari liibar noo koy def? Léegi nag da ngay notal lu bon li ci lu baax li, am da ngay notal lu baax li ci lu bon li, nooy def? Su ko defee ñooñu nag ñooy asxaabul aaraaf, dañuy nekk diggante safara ak aljanna. Bu ñu xoolee waa aljanna ñee leen lool, bu ñu xoolee waa safara su buuxum yéen Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci ñii. Naafeq atteeb la araf la yore, moo tax naafeq garaaw. Léegi nag nañ dem. Léegi Yàlla ne inna alladina, ma ngay jàngale melokaanu naafeq gannaaw ba nga xamee melokaanu jullit piir. Mi ngi jàngale nag ci aaya yi di ñëw melokaanu naafeq. Gannaaw bu mu jàngalee melokaanu jullit nga xam ko, jàngale melokaanu xéefar nga xam ko, boole xàmmee ko, ma ngi cay tofal melokaanu kaleen ñetteel muy xéefar, muy naafeq. Yàlla ne wa mina naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne, wala man ñoo xam ne, yaqulu, dana wax ne aman naa, ñun gëm nañu, billaahi, ci amuk Yàlla, wa bil yawmi, ak ci dikkuk bis ba, al axiri ba di aji mujj. Saa yuñ taseeg jullit ñi, li lañ leen di gëmloo: ñoog yéen a gëm, ñoog yéen a far de, li ngeen gëm lañ gëm, li ngeen di wax lañuy wax, ñoo bokk mbuus de. Loola nag waxi làmmiñ la. Ah, ndax yegg na ci xol ya? Gëm nañ ko. Xol mbiru, dégg nga, gëm-gëm mbiru xol la, te xol xaybu la, te wa ma ya'lamul xaybu illa Allah. Yàlla mi xam xaybu nag taxaw weddi leen ne wa ma hum, déet ñoom ña wax loola, bi mu'minin, ñu di way dëggal, ñu di way dëggal seen ngëm ci seen xol ya. Lañ wax ci seen làmmiñ ya la yem, waaye yeggut ci seen xol ya. Ñoom nag moo tax foo fekk naafeq fenkat lay doon, du wax mukk lu mu gëm. Toujours waxam yeggut ci xolam, toujours lam lay wax gëmut ko, newut ci xolam. Kon fexeel nag ba nite ba bul woru ci ay waxam. Dégg nga, bul waru ci ay waxam, ndax yaquluuna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim. Loolu seen jikko la.
Yuxaadi'uuna, danañu xuruj, laaha Yàlla, danañu xor laaha Yàlla. Waxoon naa naafeq foo ko fekk workat lay doon. Kon fexeel ba bul séq ak moom lenn rek. Yuxaadi'uuna, danañu xor laaha Yàlla, wallazina, ànd ak du xor ña nga xam ne amanu, gëm nañ, te mooy saxaaba ya. Ñi gëm te dëggu, ña ngay jéem a ñëw di leen corrompre pour nax leen ci seen làmmiñ yu neex ya, di leen wax ay wax yoo xam ne feni kese la, gëmuñ ca dara. Ñoom de ci léegi lañ ne yaakaar nañ na nag ñoo rey gaynde gi. Yàlla na ña ngay yaakaar ña ngay war Yàlla ak saxaaba yi ak ñi gëm Yàlla. Waaye wa maa yaxda'uuna, ñoom waruñu, illaa anfusahum, ndare bopp seen. Musibaak fen yaak xor ya ci seen kaw lay këpp. Mais malheureusement, wa maa yash'uruuna, xamuñu ne loola ci seen kaw lay këpp, maanaam xamuñu ñoom seen bopp la ñuy nax. Li gën a yéeme, foo fekk naafeq jaahil lay doon, dafay réer, du xam ne la muy def yépp, du xam réalité ba lan la. Ma ngay fen naa, ma ngay fen jullit ña, naan leen ñoo ngeen a gëm, ñoo yéen ñoo bokk gëm Yàlla. Yàlla weddi ko na gëmuñ, fekk ay feni kese la. Waaye ñoom xamuñ ne musiba fen ya ci seen kaw lay wëlbati ko këpp. Ñàkk xam googa melokaanu naafeq la. Ña ngay xor Yàlla di wax luñ gëmut, te xamuñ ne musiba ak xor ya ca seen kaw lay këpp. Moo tax Yàlla ne wa maa yaxda'uuna illa anfusahum, mais malheureusement wa maa yash'uruun. Wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Loolu lu doy waar, ji koy naafeq la. Yàlla nag ne fi qulubihim, aji nekk la ci seen xol ya, ñoom naafeq ya, maradun feebarab naafeq. Fi qulubihim, aji nekk la ci seen biir xol ya, taqoog ñoom te duñ ci jóg mukk. Maradun naafeq, maradun feebar boo xam ne feebaru nifaaq lay tudd. Lu tax Yàlla utiliser baatab maradun te waxul fi qulubihim nifaaqun? Yàlla dafa bëgg a xam le ne feebar bi ñuy moytu di ko daw ndax dafay yàq jëmm, kazalika nifaaq, ni feebar di yàqee jëmm, noonu la nifaaq di yàqee xol. Kon nag na ngay moytoo feebar buy yàq jëmm, noonu nga war a moytoo feebar buy yàq xol. Muy waaye na tamit feebar ndeke ñaar la: am na xisiyu buñ mën a gis laal ko, am na itam maanawi yu comme nifaaq. Feebaru nifaaq maanawi yu la, mënoo ko gis laal ko. Misaal mi mooy demal clinique wala nga dem hôpitalu public yi, doo fa fekk mukk kuñ enterré di ko traité, nga laajte la ko dal, ñu ne kii kat boo gisee ñi enterré ko fii di ko faj, dafa yore feebaru naafeq. Déedéet, feebaru leneen lañ lay wax rek pour wax la ne la naafeq bi dafa feebar, feebar buy yàq xolam, mais feebar bi maanawi yu la, hôpital du ko faj. Demal pharmacie ba xam dañ la jaay comprimé mbaa sirop boo xam ne day faj feebaru naafeq. Déedéet. Kon feebaru naafeq maanawi yu la. Kon loolu la ci Yàlla nag moo tax mu utilise ak maradun, mun a mu ci kinaaya. Kinaaya bu sew a sew la, bu yéeme, bu rafet. Moo tax moo ne fi qulubihim, aji nekk la ci seen xol ya, maradun nifaaq, feebaru naafeq. Boo taxit nag fa zaadahum, dolli na leen, laahu Yàlla, maradan, feebaru naafeq beneen. Ah, noonu la. Ñoom ñi ngi am feebaru naafeq, ñu ne déetawaay far Yàlla dolli leen ko bu mu dolli leen ko mu gën a bari. Ndax it nag lu bon lu bon rek lay jur, nifaaq baaxul. Boo ca gënee xuus rek, feebar bay gën a yokk, nifaaq ga di gën a dëgër. Walladi xabusa, xam nga ne mukk, laa yaxruju illaa nakidan. Lu bon lu bon rek lay jur waay. Moo tax kon fa zaadahum allahu marada, walahum, war na ci ñoom, adaabun, mbugal, alimun, ba di aji métti métti. Képp ku nekk ci nifaax, di doon di fen, di wax loo gëmul, di naxe, yaakaar na yaa ngi nax Yàlla ak ña gëm, te fekk sa bopp ngay nax. Képp koo xam ne sa xol bi nifaaq, feebar ak naafeq ma nga ca, Yàlla nee na képp koo xam ne lii nga mel, Ñetti melokaan yi mi ngi ci yow, xamal ne mbugal mu métti mi ngi lay xaar. Moo tax mu ne wala hum war na ci ñoom ñooña adaabun mbugal alimu ba di aji métti. Waaw, lu tax? Mu ne bi maa kaanu yi sababu la ñu nekkoon yakzibuuna di ko weddi. Ndax li ngay wax yëpp, li ngay def yëpp, yaa ngi weddi sa bopp te yëgoo ko. Ba nga ne aman na, sa làmmiñ ñu ko wax, sa xol gëmut ko, weddi nga sa bopp. Ndax soo fa jógee sa jëf ja day wuuteeg sa wax ja, kon weddi nga sa bopp. Bi maa kaanu yakzibuuna. Wa ida qiila, ndéem waxeef na, lahum ñeel leen ñoom naafeq ya, ne leen waay waay laa tufsidu, ngella bu leen yàq, fil ardi ci suuf, li fi mag ñeeg maam yi baax yi bàyyi ci ak njekk ak baax, waay waay bu leen ko yàq, bu leen ko soppi. Xam nga lu ñuy wax? Xaalu, ña ngay wax di tontu na innama nahnu, daf di ñun kay, muslihuna, way baaxal lañ, ñun kay dañuy sof li fi maam yi baax, mais soppiwuñ ci dara. Lii de lañ wax, waaye fekk dañuy fen ak yàqkat suuf lañ. Moo tax foo fekk naa fekk yàqkat ab suuf lay doon. Lu fi maam tabax ci lu baax mu toj ko, yàq ko, ba ko mu toj ko, yàq ko fi. Dafa mel ni fa xalafa min baadihim xalfun, xalfun ak baaxul. Yàlla ne alaa waawee, dama ne innahum, na ko ñoom, humu ñoom, almufsiduuna, ñooma di way yàq ña. Ñoom ñi ngi jiñ, ñoom ña ngay weddi ne yàqkat lañ. Yàlla nag ñooñu nag ñooy yàqkat ya piir. Moo tax foo fekk yàqkat rek, ba ne ko yàqkat mu diingat ko ne du moom yàq, du yàqkat. Ne ngay def sa xamul ne ñuy def la ñuy def baaxul. Walakin li fi am, walakin waaye nag laa yasharuna, ñoom xamuñu ne ñoom yaay yàqkat yi. Kon réer taxawaat na, jëhlul murakkab am na. Réer te yëgu ne da ngaa réer, te nangu ne da ngaa réer, kii kenn mënu koo gindi. Damay wax toujours ne kii nelaw moo neex a yee, ndax boo ne ko pëkk pëkk mu daal di jóg. Waaye kii nelaw nelaw la, mënoo fexe ba yee ko. Kii nelaw nelaw la, mënoo koo yee, ndax kii daa nelawut. Da naan ko pëkk pëkk mu mel ni mu lay yëg te du la faale. Waaye ñoom loolu nag moo dal naa feq. Mooy tax alquran ne walakin li fi ne mooy laa yash'uruuna, ñoom xamuñ ne ñoom ñooy yàqkat ya. Ba tey loolu ci jikkoy naafeq la, wa ci melokaanu naafeq la. Wa ida qiila, ndéem waxeef na, lahum ñeel leen ñoom naafeq yee, ne leen aminu, ngel la dëggal leen seen ngëm gi, te ngeen a dëggu ci gëm Yàlla gi ngeen ne, gëm Yàlla gi ngeen di wax ci seen lam ñi, te ngeen cee dëggu. Ngeen la dëggu leen kama amana, comme la dëggoon a gëmee ko naasu nit ñi, te mooy saxaabaay Muhammad yi, mu ngi nam mu ca Suhaybu ak Ammar ak Bilaal. Waaye waaye te ngeen a góorgóorlu dëggu ni Bilaal dëggoo, te ngeen a góorgóorlu gëm ci seen ak dëggu, dëggu ci seen ak ngëm comme ni Ammar ak Suhaybu dëggoo. Waaye malheureusement Ammar ak Bilaal ak Suhaybu ay jaam lañu woon yuñ goreel, ñu dugg ci lislaam dëggu lool, seen xol ya fees dell ak gëm Yàlla ak bëgg yonent Yàlla Muhammad ak gëm alquran ak topp Yàlla. Ñu boo ooyee naafeq yi nag di leen laaxee biir ne leen te ngeen a gëm comme nit ñi gëmee, mooy kama amana naasu. Xaalu, ña ngay wax nag ngir xeet ñiñ leen di nirale pour ñu toppandoo leen, ña ngay wax ngir tontu loola ne anu mën a foog nga ne moos ñun danañu gëm kama amana, comme na gëmee na ko sufahaa u ñi nga xam ne ay innocent lañ, ay safih lañ, sufahaa u ay dof lañ, sufahaa way dese lañ. Gis nga, ndax xeeb leen, ndax ñii njëlbeenal lislaam ñi ci juggoo jotoon a dugg dañoo na doon ñoo xam ne ñu ñàkk la, te xeeb ku ñàkk ndeke yàgg na ci jamono. Bañ tudde leen safiih wu sufaha, ñett lañ, sufaha wu jamu safiih la, te mooy koo xam ne xel ma matut, maanaam du intellectuel, ab innocent la, xamul dara, du xelaat, yoonam new ci lenn, xamul li gaal gi riir, xamul li xew lan la. Ñoom nag loolu lañ tuddee sufaha, lañ tuddee Suhaybu, Ammaar ak Ammaar, te ñi ñooy gaaya piir. Ulaayka al qawmu haqqan ahlu tuqa wal maali. Yàllaa ngay delloo naafeq ya seen wax yi bon yañ jiiñ ñu baax ña. Yàlla ne alaa waawee, dama ne li am te wér mooy ne innahum, na ko ñoom naafeq ya, humu ñoom laa wax, asufahaa u ñooma di way dese. Liñ jiiñ ñële du ñoom, du ñoom, du ñële, waaye ñoom la. Foo fekk naafeq day jiiñaate lim doon keneen, lim doon da koy summi mbubb ma solal ko keneen, fekk moom moo ko sol. Kon naafeq ci lu la ne. Waaye Yàlla nag ne walakin li fi xem, li fi ne mooy laa ya'lamuuna, xamuñu dara ci li ñuy def, xamuñ ne ñoom ñooy sufahaa yi. Ñoom dañoo jàppee seen bopp na ñooy intellectuel yi, te xamuñ ne ñooy dof yi. Ña ñuy jiiñ ak dof ngir ak ñàkk nga xeeb leen, Ndax démb jaam lañ woon, tey ay mbaay Yàlla lañ. Ay ànd ak loola yépp, seen xol yaa nga fees tépp ak gëm Yàlla, xam Yàlla, ak bëgg yonent Yàlla Muhammad, ak gëm Alquran ak topp ko. Ñooñu ñu jiiñ sufaha, ndeke ñooñu ñooy oqalaa. Waaye ñii jiiñ leen ko te nexuñ ca, ndax ak naafeq ak fen ak wuruj ak tappale, ñooñu ndeke ñooy sufaha, waaye walakin laa yaalamuuna. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci xat ci doon loo xamul te dara baaxu ca. Kon liñ amoon ci waxtum fii la matee. Ñu leen di dox dig daje beneen yoon, insha Allah, ci waxtu wi, ci heure bi, ci rajo bi, insha Allahu taala. Ñu continuer sof fa ñemoon. Kon lu ci leer ñu sante ko Yàlla, lu ci leerut ak njuumte am ca ci ñun ñii la, ñu ngi koy jéggalu. Di leen jox daje ba ëllëg ak jàmm, insha Allahu taala. Di ñaan xatama Allahu lana bilxusna wa axallana min alxusna almahalla al asna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.